Bismillahi samil alim. Bismillah, auzu billah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te mooy asalaamaaleykum, di ñaan suñu vidéo bi fekk leen ci jàmm. Tey nag njariñ li ñu fas yéene indi mooy njariñ lu am solo, mooy njariñ loo xamante ni képp koo xamante ni def nga ko, nit ñi dinañ la wuyu si, danañ la sopp lool sax. Képp koo xamante ne it danga nekk fi barab, nit ñi di la critiquer wala jubluwuñu la, boo ko defee nit ñi dinañ la sopp, bal sax ñi nga xamante ni dañ laa noonu woon dañuy wàññeeku sopp la sopp boo xamante ni duñ xam lan la te duñ ci am ak tayeef bi isnillahi taala. Képp koo xamante ni it danga nekk ci réew moo xamante ni danga fa bëgg ay nit sopp la, ñëw di la dimbale ak di la xetali te Yàlla tax, lii boo ko defee danga ci am ndam. Ni ñu koy defee nag, njëkk sekkereb wa duudu la ak salaatu kii di allahuma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajaati wa duudu. Ku ko bëgg a def dangay bind wa duudu, tur wa duudu rek 20 yoon, waaye dangay yaatal waaw yi, comme waaw yi mooy lii ma def tere bu rouge ci mbind mi. Boo noppee dangay bind allahuma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajaati wa duudu comme nii ma ko bindee, waaye waaw yi nag comme nii ma ko defee rek nga ko defee, dangay yaatal waaw yépp, waaw gu njëkk gi ak waaw gu mujj gi. Salaatu gi nag soo koy bind benn yoon nga koy bind, boo eggee ba ci turu wa duudu wi nga baama wa duudu googu 20 yoon. 20 yoon yi nag benn bu si nekk da nga yaatal ñaari waaw yi. Bu ko defee waaw gu njëkk ga da nga ciy bind sa tur, waaw ñaareel gi da nga ciy bind bu dee nit nag wala nga bëgg mu jublu la wala ay nit, da nga ciy bind seeni tur. Bu dee da nga bëgg nag nit ñëpp jublu si la rek, da nga ciy bind limu mooy comme lim bii ma bind ci suuf muy 5995. Ba noppee xaatim bii ma indi danga koy bind ñeenti yoon. Bu ko defee saafara soosa nag 3 fan nga koy sangoo, waaye saa soo sangoo saafara si ba noppi rek bis bu nekk dangay saxoo zikkër comme nii ma ko bindee: astaxfirullah 100 yoon, yaa waduudu 2222, nga ci teg salaatu ki di allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajaat waduudu 2292 laa bëgg a wax, 292 nga koy wird ba muy 3 fan. Bu ko defee day képp ku la gis dana la sopp, da nga am bayre, sunu borom dana la may sax li nga xamante ni mooy daraja, dana yokk sa daraja ci ñëpp, doo bokk ak ku ko deful ilaa abadan incha allahu rabbi. Ñoo ngi ñaan képp koo xamante ni nag gan la ci chaîne bi ngay abonné tey partagé, ndax lii mooy yaatal chaîne bi. Te itam képp koo xamante ni am nga aajo joo xamante ni gisoo ñu def ci vidéo ci chaîne bi, boo ko defee ci commentaire dinañ ci préparer ab vidéo, ndax laabire rek ak yaatal xam-xam moo tax a jóg chaîne bi incha allahu rabbi. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, tey ñaan ñëpp ñaanal ñu jàmm, jàmm sax fii Sénégal. Yal na Yàlla defal ñëpp saxaadatu daaree ni, defal ñëpp saxaadatu abadiya ak xayral maram. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.